Kay fi mu toll nii mooy loolu.
Acca honorable.
Waaw, man de li ma ci bëri, parce que Badara, man li ma ciy wax rek mooy suma rakk la.
Oui.
Dama koy demander rek, kii wax na ko, nee na booy xeex da ngay am les moyens de se battre. Xeex ak état, xam man opposition dafa baax ci dëkk. Man j'ai pas de problème pour ay opposant. Man suma problème rek mooy ngay xeex xeexu jàmbur. Wala li ko Samba Dang wax keroog, sa émission yëpp Ousmane Sonko rek ngay wax. Attaquer la politique agricole, attaquer la politique de l'assainissement, la politique de l'eau, la politique éducation.
Waaw, loolu xam-xam a koy def de.
Waaw, mais Waaw, xam nga nag loolu.
li ngay wax nii.
Mais bu dee da nga am benn thème boo xam ne Ousmane Sonko rek la.
Ah, xam nga Ousmane Sonko moo attaqué ko laajul BFEM.
Waaw, loolu nag mooy problème bi. Moo tax man vraiment, bon, maa ngi xool léegi léegi kii bi, rencontre bi, mais jotuma ko gis. Mais am loo wax lu am solo. Ñi nekk droit de l'homme nañu artu.
Artu.
Man gëm naa ne bi Ousmane Sonko waxee ne zéro tolérance, ñoom foofu lay waroon jóg nag commencé artu. Parce que nag aussi waxul jolette, waxul, dafa ne on va protéger la démocratie. Ku dem bay def lanceur d'alerte, loi su mooy nangu na nit ñi wax. Lanceur d'alerte ne veut pas dire que dem dugg ci vie privée Bamba.
jàmbur.
C'est-à-dire que ki protéger lanceur d'alerte yi moo lay wax aussi attention vie privée jàmbur yi. C'est que man damay demander rek ñoom, nu mu tudd, suma grand bi.
Alioune Tine.
Alioune Tine, nañu artu bu ñu xaar ba jey am, parce que finalement nag ñoom ñooy dem ba nekk paravent wu xale yi.
Ah, moom Alioune Tine.
Non, parce que léegi Alioune, ñëpp xam nañ ko ci toujours doxu médiation. Mais nañu, c'est-à-dire tubaab bi rawuñu, tubaab bi ñu rawee mooy prévention. Ñoom la santé, c'est la prévention. Parce que li gën a metti mooy faj. Mais ñoom bu Ousmane Sonko ne avec son gouvernement zéro tolérance, war nañu wax ne léegi zéro bi lan la. Ñu ne ah, ñi nga xam ne dañuy wax lu kam lu tegganuwul, ñi koy wax nag nga wax ak responsable des médias, wax ak ñi nga xam ne ñoo nekk société civile, wax ak ñëpp leen am na loo xam ne nag wax na dëgg. Nañu yem ci sport, yem ci culture, yem ci politique, ba ñu dugg ci loo xam ne problème de personne la. Kooku nag dañ koy nangu, mais toog ci plateau naan ay xale Ousmane Sonko daañu ko def mu jig leen, man naa ko def. Les gens confondent une opposition et une résistance. Day amul ci temps Ousmane Sonko résistance la woon, ku ñuy waaj a rendi.
Di nga wéqu.
Ngay wéqu di xeex, te xeex boobu ñun ñëpp la woon. Tey nag man li may demande Badara Gadiaga mooy du ay Alioune Tine ñoo koy réglé. Li koy réglé rek mooy kii jaaroon na fii, nu mu tudd, Birima. On a vu Birima ah. Ci ay jamono mu doon def la même chose, mais Birima doon na sax déconné du yuuxu, mais mosuma ko dégg mu saaga, wax dëgg yàlla. Mosuma ko dégg mu wax, mais doon na wax ay wax yu doy waar. Mais man li may demandé Badara Gadiaga mooy na revoir sa stratégie. Su bëggee toog ci plateau, il est libre toog ci plateau, mais bu ko yàlla mayee xam-xam ci ay secteur, na wax ci secteur bi, na attaquer la politique du gouvernement te bàyyi nit ñi. Parce que xam nga tax nit tey boo dugg sama vie privée tey di nga ci gis loolu xam ne jaaduwul. Te yàq dafa gaaw, te j'ai une famille. Donc ku dugg ci vie privée am rek yaa ngi dugg loo xam ne vraiment jaaduwul. Xam nga man am na wax boo xam ne dafa ma métti ba léegi. Xam nga nit toog ne la moo ma joxee tant de millions ma saaga. Nit simple, ay kilifa di ko dégg te kenn waxu ci dara. Te biñ ko jàppee ku ne di wax. Te bu la waxoon loolu, boo ma joxee 1 million ma saaga diw, kenn waxul. Ban jàpp kooku ngeen ne ma non libéré, mais xam nga yow yabaate la aussi. Yow mi koy prêter sax dafa mel ni man yow man nga yeb. Pourtant bi ma saaga waxoo dara. Bi ma saaga waxoo dara. Man damay demander Alioune Tine ak kilifa yépp mooy nañu artu. Plateau yi. Benn waaye maa nga dégg muy tooñ a kii Aïssa Diop, nee na ko sa plateau ñi nga invité yëpp yëpp ñëpp jàpp nañ leen. Su ma xamee loolu te ma nekk mère de famille, dinaa protéger xale yooyu. Parce que tey bu dee tey koo woo fii sa plateau ñu jàpp ko, bu kërëgee kuy sama mbokk ne ma buy dem. Donc tey plateau yi leen di jox ñuy wax. Te xam nga, est-ce que xam nga du mu indi? Crise des valeurs. Sénégal soxlaatu nit ku baax. Sénégal soxlaatuñu kuy wax xam-xam. Sénégal lu ñu soxla, kan mooy vedette kuy wax xoola fan yëpp débat bi lan la woon, waa ji nu mu tudd, Mame Matar Gueye ak nanga Mu nekk un problème national.
Yaa gis.
Mu nekk un problème d'État. C'est-à-dire Sénégal bëggatuñu waxtaan ci xam-xam. Y a les autoroutes de l'eau, y a le problème nu mu tudd, la campagne agricole, les semences. Ñu war a wëskatoon.
Jour boobu de seetaan naa plateau yu bari, kenn waxuñu si.
Kenn du ci wax.
Bi ñu waxee 135 milliards lañ ci def, kenn.
Waaw, tey nit ñaa ngi ci débat boo xam ne débat wu te tey ñu naan.
Le niveau est trop bas en fait.
Tey Sénégal perte na valeur, perte na valeur boo xam ne tey ñu ngi discuter ay détails. Ay waa ji saaga na, waa ji wax na lii, lii mooy détail te.
Ay na dugg ak na génn, ñàkk fayda.
Moom nee na football la wax de, mais ah nee na.
Waaw, xam nga loolu yëpp, et pourtant nag loolu mooy jar tey ku am vue rek. Tey boo bëggee am vue dëgg dëgg dëgg, nekkal ci sama gars yooyu. Ñooñu may wax sa sama xarit dañu du ma leen tudd. Ñooñu moom ñoo ëpp vue ci Afrique. Parce que milieu boobu, Sénégal yi loolu moo leen neex, les Sénégalais.
Sensationnel.
Sensationnel.
Oui, du sexe.
Day def benn à la une. À la une bu doy waar. Nga gis benn revue de presse jox waa ji mu defal la revue de presse à la une bi, mais boo lire corps texte bi, y a rien du tout. Mais na wax ci vie privée jàmbur rek. Loolu moo tax man Alioune Tine, quand j'aurai l'occasion de le rencontrer, li ma koy ñaan mooy: Alioune, waxal ak xale yi nga xam ne nañu wax xam-xam, nañu wax ci développement bi. Ousmane Sonko du caaxaan. Gayankaas rek woy Ousmane, même assemblée député yi sax ñu ko woy daf ñu attaqué. Yàllaa ko bind noonu. Ku ko song mu xam nga ko song sànq xaw ma.
Waaw.
Et comme que xam nga ne waa ji noonu la mel. Du maye dara. Du maye dara. Te xam nga yaa ci ma am na koo xam ne vraiment suma jigéen la, xam nga nee naa ko c'est toi qui perds combat bi. Xoolal bi mu commencé ba léegi rek. Donc vraiment daal man li may ñaan dàgg mooy ñiy wax yépp, ku ci toog sa kër di wax kenn doo dégg. Bu tax ñu ne dégg mooy média yi. Kon ba média yi ñooy sacrifier xale yi. Loolu laal kaawu Badara Gadiaga. C'est un frère. Badara dellootul papaam nit ku baax la woon. C'est un ancien parlementaire qui a accompagné Idrissa Seck. Ñi lay tàccu yëpp naan ma da nga ay, da nga ay. Billahi ni def Aliou Nguer Nguer na la def. Dans un mois ñu fàtte la. Buñ la jàppee dans un mois ñu fàtte la. Nit ku baax la, nit xale la, am na xam-xam, xaw ma lan. Juum na, def na erreur, passé na. Parce que koo wax benn tey, man su ma ko attaqué woon wala nga attaqué ko, xëy na mën na la génneel dara. Mais nañu bàyyi loolu. Badara mu delluwaat plateau ba di wax ci affaire économie. Mais bàyyi affaire Ousmane Sonko.
Di nuyu bu baax a baax Fred, ah di Fred ci Badara Gadiaga, Fred acteur bu mag boobu. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba. Tahirou Sarr.
Fred frère Badara Gadiaga.
moom it Waaw.
Wala Abdou Nguer.
Non, Fred.
Waaw, ma dégg keroog mu naan bëgg Abdou Nguer sama rakk xam nga.
Waaw, xam nga njaboot gee yaatu xam naa.
te moom buy tukki Fred la yóbbu, bàyyi fi Abdou man daal.
Cheikh Amadou Bamba. Finalement moom mi la di Tahirou Sarr bañalati nan ko liberté provisoire gi mu doon sàkku.
Waaw, en tout cas li nga xam ne moo di chambre d'accusation, soxna Ndack.
Moom it mi ngi insister rek ñu koy bañ.